Ñibbisi Italie, bàyyi coow lu rëy Sénégal. Mario am, Mario indil, Mario am, ndax tey indi, ndax tey sa jabar def sortie, te yow yaa ni ñu waxoon sa jabar divorcé wul, yéen a ngi sëy lu neex, ndekete yoo boobu xale bi fay na ba ñibbi këram. Alors coow loolu bi nga gisee ndaxte def sortie, def confidence bi, def déclaration yooyu par rapport à ta personne ak Mario bi ñu xamoon, yow sa première impression par rapport ak sortie boobu lan la woon? Lan nga yëg?
Non, aw ma dara lu may yëg.
Kon doo nit.
Lu tax?
Yëgoo dara dara dara?
Non, aw ma dara lu ma si yëg.
Sa jabar koo doon sëyal mu def ay déclaration jëmale ko ci yow.
Waaw, xam nga nag xelu jigéen moom mooy noonu.
Ce qui veut dire que lim doy li muy wax ci yow, kon loolu amul.
Non, loolu aw ma dara lu ma si wax, parce que lu ma si waxoon démb laa si wax tey.
Lan la?
Waaw, muy jigéen kenn du sëy ak moom ba heure bi di ko yàq, te man du ma sëy ak jigéen ba heure bi di ko yàq bala ma koy wax lu ñaaw. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Mais après déclaration bi, déggante ngeen?
Nee naa la. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, defal ko Sénégalais.
Amin. Mais ndax déggante ngeen laa lay laaj. Mario, bul daw loolu, yaa ngi daw nag.